Billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Jaaraama Baye Gueye. Bismillahi rahmani rahim. Jaaraama Baye Gueye. Bismillahi rahmani rahim. Jaaraama Baye Gueye. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi dini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahadun, Allahu as-samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahadun, Allahu as-samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun. Bismillahi rahmani rahim. Qul huwa Allahu ahadun, Allahu as-samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin iza waqab, wa min sharri nafasati fil uqad, wa min sharri hasidin iza hasada. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu birabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, min sharril waswasil khannasi, allazi yuwaswisu fi sudurin nasi, minal jinnati wan nas. Bismillahi rahmani rahim. Sadaqallahu azim wa ballaga rasulul nabil Mustafa karim wa nahnu ala ma qala rabbuna maulana mina shahidina. Allahumma arhamna bil Qur'anil Karim wa anfa'na bi tilawati wa zikril hakim waj'alhu lana hubbatan yawmiddin. Allahumma anfa'na bima sarafta fihi min layatin wa zakirna bima darabta fihi min misalatin wa kafir bi tilawati anni sayyi'ati innaka mujibul da'wati. Allahumma taqabbal minal katamal Qur'ana wa tajawaz anna man kana fi tilawatihi min sahwin aw nisyanin aw tahrifin aw taqdimin aw ta'khirin aw ziyadatin aw nuqsanin aw tawilin ala ghairi ma zaltahu aw ta'zim indaka tilawatihi aw kasalin aw jayqin aw waqfin bi ghairi waqfin aw idghamin bi ghairi mudghamin aw ijharin bi ghairi bayanin wa aktub lahu minal tamami wal kamali wal kamali wal mujahabi min kulli alhani wa arzuqna fadla ma qara'ahu muhadiyan ma haqqahu bi haqqa wa ahda'i wal qalbi wa lisani wa hab lana bihi wa khayra wa sa'adata wa bisarata wa amin wa la tatim lana bisari wa dalalati wa kasalani wa aminal min ajabil qabri wa min suwali munkari wa nakirin wa aklil dinani wa bayil wujuhana yawmil basi aktir riqabana minan nirani wa yamin kitabana wa yasir hisabana wa saqir mizanana bil hasanati wa sabita aqdamana ala sirati wa askina wa sadal jinani wa arzuqna jiwara sayyidina Muhammad alayhi salatu wa salam wa akrimna bi liqaka ya dayyan. Allahumma aj'al Qur'anal azim rabi'a qulubina wa jala'a ahzanina wa zahabi ghumumina wa qa'idana fil wisati wa musahibana fil wihdati misbahana fil zulumati wa dalilana fil khairati munqizana wa asimna bihi minal jaygi wal ahwa'i wal kaidi wal ahda'i ya Rahmanu ya Rahim. Ya Rahmanu ya Rahim, ya Rahmanu ya Rahim. Allahumma atik bi shahadati wa ajalana bi haqqi wa ziyadati wa ajalana wa haqqi bi ziyadati wa ajalana wa aqrib bil afiyati udwana wa asalana. Wa aj'al ila rahmatika masirana wa aj'al ila rahmatika masirana wa amalana asbu sijil afwika junubina ummun alayna bi sitari uyubina. Allahumma aj'al taqwika ziyadana bi shugata wa bika jukrana wa atikana minal ju'il wal kafi biladana wa sa'ir biladil muslimin ya rabbal alamin. Allahumma baligh sawaba ma qara'nahu wa nura ma talawnahu li ruhin sayyidina wa maulana Muhammadin salatu wa salamu wa akrimna bi liqaka ya dayyan. Allahumma arhamna wa li arwahi abaina wa ummahatihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'ina. Wa li arwahi abaina wa ummahatina wa masaikhina wa arwahi jami'il mursalina. Wa salatu wa salamu ala sayyidina maulana khatim nabina imamil mursalina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kun fayakun. Bismillahi rahmani rahim. Subhanal munafasi an kulli mahzunin. Subhana mufarriji an kulli madyunin. Subhana man khazainuhu bainal kafi wa nuni. Subhana man yaqulu li shay'in kun fayakunu. Allahumma ya farija humami farij agni adi hajati. Allahumma ya mujira nabina wa shakara fila wa faliqa li bani Israila sakir lima uridu innaka fa'alun lima yuridu. Wa bihaqqi alhamdulillahi rabbil alamin a'inni ala kulli ma uridu ya Rahman ya Rahim. Wa bihaqqi suratul Yasin wa habbik sayyidil mursalin ya Allahumma aqsamtu alayka ya masara ruhaniyati bi izzatillahi wa bi nuri wajhillahi wa bihaqqi asma'illahi alhamdulillahi rabbil alamin.
Bi haqqi malikul qalibi amrihi abajada wa bi haqqi jaha laɗila wa qul ja al haqqu wa jaqa al baɗila innal baɗila kana jahaqun aqsamtu alayka. Ya rawqa ya ilol mulku mu'idu subhanal munafasi an kulli matyunin subhana mukhalisi li kulli masunin subhana mufariji an kulli mahjunin subhana man ajra bi kulli maknunin subhana man ka ja'inuhu bainal kafi wa nuni subhana man yaqulu li shay'in kun fayakun. Kun fayakun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sakir li malaka rawqa ya ilo kama sakarta bara li Musa alayhi salam wa sakartna Ibrahim alayhi salam wa sakartna jibala wal hadida li Dawuda alayhi salam wa sakartna riha wal jinna wal insa li Sulaiman alayhi salam wa sakartna samsa wal qamara wa nujumu kulli asai Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma aqdi hajati bi haqqi asma'ikal husna. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Ya Allahu, ya Allahu, anta Allahu la ilaha illa anta rabbul alamin, anta Allahu la ilaha illa anta hayyul qayyum, anta Allahu la ilaha illa anta aliyul azim, anta Allahu la ilaha illa anta afuwun ghafur, anta Allahu la ilaha illa anta mubdi kulli shay'in kudu, anta Allahu la ilaha illa anta lam talid wa lam tulad, anta Allahu la ilaha illa anta azizul hakim, anta Allahu la ilaha illa anta rahmanur rahim, anta Allahu la ilaha illa anta malikul yawmiddin, anta Allahu la ilaha illa anta khaliqul barri wash shahri, anta Allahu la ilaha illa anta khaliqul jannati wan nari. Anta Allahu la ilaha illa anta wahidu ahadu fardu, anta Allahu la ilaha illa anta alimul ghaibi wa shahadati, anta Allahu la ilaha illa anta malikul qudusu, anta Allahu la ilaha illa anta salamun muminul muhaiminu, anta Allahu la ilaha illa anta azizul jabbarul kabirun, anta Allahu la ilaha illa anta khaliqul bari'u, anta Allahu la ilaha illa anta kabir mutaali, anta Allahu la ilaha illa anta qadir muqtadiru, anta Allahu la ilaha illa anta halimul karimu, anta Allahu la ilaha illa anta ahlu sanai majji, anta Allahu la ilaha illa anta ta'lamu sirra afa, anta Allahu la ilaha illa anta fawqul khalqi wa khaliqatu, anta Allahu la ilaha illa anta jabbarun kabirun. Allahumma haza du'a minka ajab judu min tuklanu wala hawla wala quwwata illa billahi ali aji walhamdulillah awalan akhiran wa zahiran wa batinan wa sala Allahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin tahirin wa sallama tasliman kasiran daiman abadan ila yawmiddin. اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو. حسبنا الله نعم الوكيل والحمد لله رب العالمين. حسبي الله نعم الوكيل نعم المولى نعم النصير. إنما أمره إذا أراد شيئا كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء ترجعون.
Man na sëkk, jaajëf, yal na Yàlla gërëm la.
Cheikh Omar Sané, yow mi tax ma xam Baye Gueye, yow mi tax ma xam sang yu baax yi toog, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. May ziar ñëpp, mbokku taalibe yi fi toog yëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man nag manumaa wax, sama xol bi daa fees. Baye Gueye, da man fi ne nii damaa mënta wax ndax sama xol dafa sedd daal ci lu baree bari. Ndax la ma la wax ci suba rek ne la gan mën nga ko ne yemal fii, waaye bët ak nopp kenn du ko ne yemal fii. Te la ma doon wax fee rek laay waxaat fii, mooy gor nga, géer nga, bete bete nga. Ndax ki bëgg taalibeem manta weesu nii nga def. Nit boo nee xaw ma ni ma koy defee, ni mu la defa tax. Macha Allah, ànd ak sa njaboot, kenn desul ca kër ga, soxna, doom, bàjjan, maam, ñëpp nga ñëw pour sagal Cheikh Omar Sané, valoriser bisam. Ab sëriñ nii lay defal taalibeem. Kon war nga ko ne bu yomal xiyaamee di nga ko ràmmu, parce que ràmmu moom ci àdduna lay tàmbale. Sëriñ bu la munta ràmmu fi, bu la diggee àdduna dalay nax. Te lii nga defal Cheikh Omar dal nam xel, te sunu xel dal na ci. Sang yi, maa ngi leen di ziar baax. Man sama sëriñ daf fee toog rafet, sëñ Fallou Keita, man sëriñ. Waaw, yow moom xam nga man ku tudd Fallou du ma la gisee damay bég. Sëñ Fallou rek laa bëgg. Rawatina nag nga sant Keita di buur. Ndax ci Keita, Keita man sëriñ, sa maam daa may géwél ba amul lum ko may, mu dagg lupp pooj ba jox ko. Kon yow buñ la laalee ci sëñ Fallou day neex, buñ la laalee ci sa maam day neex.
Yow, xam nga lan laa si boole? Xam nga lan laa si boole? Moom mii, sëñ Abdou Karim.
Borom Makarim Axlaa.
Moo nekkoon sangam.
Est-ce que
Yàgg na ci ma njëkk a wuy si. Ci la bokk.
Ndeysaan.
Gaa yi dégguñu ko.
Dëgg la.
Fallou gi laa lay wax.
Waaw, sëñ Fallou gi, waaw.
Bëgg sëñ Fallou. Ku mu bëggoon sëñ Fallou, kii taawam bu góor ma la ko tuddee.
Ndeysaan.
Magam bu jigéen sama soxna.
Ndeysaan.
Ci sama taalibe yi njëkk la.
Ndeysaan.
Nee naa mu ñëw, mu ne ko noo tudd?
Waaw.
Mu ne ma Sungo Ba. Mu ne ko Fallou, Fallou, Fallou.
Est-ce que
Kon yow soo laalee loolu, biir nga laal.
Dëgg la.
Laaloo saa.
Ndeysaan.
Waxal, waxal waay, nga ne kay, mais nag kay, sooy da ngay may xaalis de.
Waaw, xam nga man sëñ Fallou su ma mayul xaalis sax naa jàkkaarloo moom mu may xool rek rafet, ndax man fii mënu ma fee wayaan, bu doon sëñ Cheikh mi moom dana ma may. Waaye Baye Gueye, damaa wëllërante yow ba ci kanam Serigne Touba. Baye Gueye, yal na nga fi yàgg. Baye si sey sagal nga Cheikh Omar fii biir Bignona. Ñoddi bu dangul dikk. Lii woon daaw ak lii ren ak lii ñëw déwén duñ doon benn. Bët bu ne, bés bu set ak la cay xew. Cheikh Omar, maa ngi lay gën a soññaat. Di la wax bul découragé. Yen wi diis na. Waaye suñ borom mi ko la ko yen dina la ko jàppale ba nga am ci ndam ci daraja Serigne Touba. Sang yi, maa ngi leen di ziar waa Kolda. Nii la, c'est l'union qui fait la force. Su seen nawle xewle ngeen dagg paas, bàyyi seen yitte. Damay wax ne ku bëgg ku la ñëwal del demle. Ku dul demal kenn, kenn du la ñëwal.
Dëgg la.
Te lii ngeen def ni mooy solidarité. Jàppoo bennoo, xàccandoo, dóorandoo. Ña ca baar bay naan sàngara ñoo bokk fañ jëm. Ñay jàng kaamil ñoo bokk fañ jëm, ñay jàng xasida ñoo bokk fañ jëm. Ñiy woote si maam Issa Cissé ñoo bokk fañ jëm. Kon lépp looy yëngu rek da ngay bëgg gis sa morom ca biir. Te lii ngeen defal Cheikhou ni defal leen ko ko seen bopp, ngeen ko valoriser ngeen ko ci digg dëkk bi. Nit ñi mën nañoo bañ a ñëw ci saayir, mais ñi ci ruq yi di xool lii lan la, bari na fi de. Man ab géwél laa, fële laay dugg. Su ma xamoon ne Cheikh Omar mi du dem, du ma ànd ak moom. Man su ma xëyee damay wayaan, ma wayaanul du ma lekk, du ma naan. Mais dama xam ne ñiy laajte Cheikh Omar mii li muy yëngu ak li mu doon lan la, may ànd ak ñoom di ko ko wax, di xool, di xool, di leen won. Bu doon dund saayir du ma ànd ak moom.
Mukk.
Su ma gisuloon dëggu ci moom du ma ànd, moom xam na ma, man namu ma dara. Maa ngi sant Serigne Touba. Waaye nag Serigne Touba dafa def nii, Serigne Touba nii la. Bu ñu defee nii ñu dispersé, bu ñu defee nii ñu booloo. Sëñ bi dafa ma mos a ne indil bale, ma indi bale, mu ne ma tas ko, ma tas ko. Boo damm mu damm, mu ne ma booleel, ma boole, mu ne bës, mu ne ma nii laa bëgg ngeen def, te yéen noonu ngeen def. Fu ngeen dem rek dañuy xam ne, parce que lii ngeen def mooy dooleel kii. Tey boo xoolee ñi dëkk Bignona bariwuñu fi de, waaye est-ce que xam ngeen ne ñi ci koñ yi di déglu, bu subaa bu déwénee di ngeen gis changement. Yal na Yàlla def jàmm, maa ngi jéggalu, guddi na.